Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur 1TV Ngekoox yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen yëggi xibaar yi nga xamante ni moo fi jot a ruusee. Mu nekk violation boo xamante ni bariwul ñu koy nemmeeku fii ci Ngekoox, muy waa Benno Bokk Yaakaar ak waa coalition Yewwi Askan Bi. Muy image yi ngeen di gis ni muy image yu yéeme yu garaaw, ñoom ñoo daje doon jàppante jàppante yu metti ba am ku ci gaañu. Nga gis ni oto yu bëri daal dinañ leen yàq, mu nekk loo xamante ni bariwul ñu koy nemmeeku fii ci Ngekoox. Léegi dañuy daal di seetaan élément bi nga xamante ni moom lañ ci dóor ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu.
Ba lii lan la?
Waa caravane Yewwi Askan Wi bu Malick Gueye, ñoom ñoo ñu dogaale. Ñun ñu ngi doon publicité caravane kii, caravane bi war a am samedi. Mu fekk ñu ko ñoom xaji Maane, foofu la ñu fekk. Ñun bi ñu ñoom bi ñu avancé, ñun ñu tourné dem, ñoom ñu jiituwaat ñu galeen yoon bi. Après ci la ñu ñëw commencé agressé jigéen ñi nekk ci biir kii bi. Man ñooy wàcc, ñu téye sama loxo, dindi sama portable. Maal moo ma dóor nii, moo toj sama bët bi, muy Ablaye mbër, Ablaye li mbër, moom moo toj sama bët bi nii. Ablaye li moo ma dóor.